Mbokk yi ak xarit yi safoo Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax, comme ni ma koy defee rek saa su nekk, di seeti ñi nga xam ne rek ñooy ndaanaan yi si réew mi. Tey nag ma daal di seet si ki nga xamante ne rek nekkatul koo xam ne dañ koy présenté ci Sénégal. Su ma nee tey damaa dugg si ngéwél, yaakaar naa ne war ngeen koo mën a gëm. Su ma ne leen maa ngi fii ci Fass, ah, xel yi war naa am fu mu war a mën a dem. Ma seet si nag ki nga xamante ne rek mooy doomu Vieux Seng Faye, di doomu ki nga xamante ne rek tamit mooy Aji Daaro. Su ma waxee loolu, yaakaar naa xel yi war naa mën a dem ci ki nga xam ne rek mooy Baye Demba Ndir, di rakk ci ki nga xamante ne rek mooy Mbaye Dieye Faye. Kon nag su ma nee leen ngéwél gi laa ñëw, yaakaar naa ne gëm ngeen ko léegi, sama gars yi. Ayca, dañ koy bàyyi mu nuyoo rek, ñu daal di rëtëmbal rek. Ayca.
Maa la wax loolu. Waa Rama, dama naan seng sengi Biram Géey ki yow yaay wa Jaañ maa le bàyyi maa nga ak jaxeeri bàyyi maa nga bu wéero suma jun.
Waaw waaw.
Seng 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 sangay sama maam, Biram Géey sama maam, Moussa sama maam, Baye Mboori Awa Jaañ. Kon dama ne Rama, kontaan naa ci yow, ah, ak lii nga ma jox muy Infos Rewmi. Lii nga xam ne nag pour réew mi la, du nuyu Sénégal gépp, du nuyu kilifa diina yëpp nag, du nuyu suñu président, président Macky, ah, Séri madame Faye Sall. May nuyu sama yaay ji bu baax, mu yàgg fi lool, di ñaanal sama baay Alaaji Weesang fi mu tëdd, suuf oyof lool ci kawam. Di wax naan réew mi yàlla na fi jàmm yàgg, réew mi teraanga.
Ayca Baye Demba, tey nag xam naa fi ñuy njëkkee rek mooy dañuy njëkkee ci li nga xam ne rek moo bees neex, ndax nee nañu rek lu bees neex te lu xew rek daal di neex.
Dëgg la.
Kon Baye Demba, dañuy dugg rek ci li nga xam ne mooy programme bi nga xam ne ci ngay waajal, ñu daal di njëkkee ci programme bi muy le 3. Baye Demba, lan moo xew le 3?
Waaw, le 3, Rama, li xew mooy comme da nga ñëw fii ci kër Seng Seng, te xam ni li ma naan fii la rythme sampe cuukalem. Bu ne Seng Seng rythme nag, dan na ci rythme ñu doon na ko sunu baay muy Alaaji Bee Seng, sunu mag di Mbay Jéey Seng Seng Biram Géey Kayaawa Jaañ Séeri Maam Njaay. Le 3 nag moo wootee fii ci Fass, muy bés bu rëy, te xam naa ñu Rama waaj nga ko.
Ah waaw.
Di nga baara mbay, di nga ceebu jën.
Waaw, kenn waxatul loolu.
Te li ma namm nag.
Sama sër bu peel la laay def.
Nga ni?
Waaw.
Ëpp na. Li ma namm ak li ma namm ak li ma dencal gars yi, Rama, incha Allah le 3 avril, samedi 3 avril fii ci Fass. Non, ju ñu dina yëngu.
Ah.
Maa la wax lii.
Kon foofa dina neex.
Ëpp na.
Loolu ëpp naa ute. Bu ko kenn ute, na ñëpp ñëw.
Dëgg la.
Ah, kon le 3 da ngay waaj tànn béer bu mag.
Waaw, maa ngi waaj tànn biir bu mag, ma def 16 000 francs, VIP 3000.
Ah, déggal loolu, tànn béer entrée.
Tànn biir.
Loolu tànn béer VIP la.
Non, loolu ëpp na, Rama. Ndax fii li ma naan kër gi ma la dalal, fii la ndaaneen jóge.
Moo am.
Fii tey ku ne jaar na fi.
Dëgg la.
Artiste soo artiste jaar na fi. Kon nag dañuy delloo mbuum ca mboy mboy ga. Waaw, bu le 3 avril, muy sunu bés bi nga xam ne ñoo ko moomal sunu bopp. Rama, dinaa yëngal de.
Ah, dañoo bëgg nga yëngal sax.
Bu dinaa yëngal nag.
Ndax dañoo namm yëngu.
Maa la wax loolu.
Xam nga ni Sénégal jamono gi dañoo namm yëngu baax.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Sénégal dañoo namm yëngu.
Te nag dan ka namoon.
Dañoo tëjoon mbir mi.
Waaw, dan ka namoon.
Tëjoon lépp nag. Di ko doog a tijji.
Waaw, ñuy rafetlu nag ci biñ ko tijjee. Di ñaan li fi ne yàlla na dem ak jàmm. Muy mbas mi, ah. Di ñaan yàlla na dem ak jàmm waaye. Ah.
Amiin.
Li ma naan daal, mbir mi neex na. Neex na ba noppi. Waaw.
Waaw, lan ngay waajal gaa yi?
Waaw, li ma leen di waajal mooy rythme yi bees. Baara mbay ju bees. Bu nu ceebu jënee ba mu sax, ñu ne taj gale, ñun ñëpp ñu siifandoo.
Waaw.
Uti ci làng gi. Li ma dencal gars yi daal, incha Allah le 3, ku ñëw di nga gis. Waaw.
Ayca, kon le 3 yaakaar naa ku ñëw di nga gis. Dégg nga li leen Baye Demba wax. Kon na ngeen ko waaj, bés bi bésu Sénégal yëpp la.
Dëgg la.
Waaw, bésu Sénégal yëpp, ñëpp a ko bokk, ndax yaakaar naa ne gars yi dañoo namm baara mbay, namm ceebu jën, dégg nga maam, namm lëmbal. Ah, ku fi ñëw le 3 fii ci Fass di nga doyal, di nga jot sa dose ba mu doy. Waaw, loolu moom Baye Demba moo leen ko dig.
Te nag Te xam nga nag Infos Rewmi nag da ngeen a xew de.
ci bésam boobu. Ah, déggal li.
Dama ne seng seng bay wax ba géwél bay wax.
Looloo
Yéen daal Infos Rewmi dama leen di boole ak Lëg Daawur Mbay. Yéen foo ma yóbbu leen suma juum.
Mooy sëtu Lëg Daawur Mbay, bu ñu booleeg moom rek war naa mën a ne.
Te dinaa leen boole ak moom nag, rëkkal leen juróom-ñaari geleñ.
Déggal li.
Waaw, bu boobaa Infos Rewmi.
Infos Rewmi daal di dugg ci ngéwél gi rek, daal di ànd ak moom yëngu.
Te bu boobaa dama leen di génne rythme.
Waaw, damay bëgg loolu.
Ba bés ba.
Ah, loolu dina ma Ah.
Mais nag wuy ma. Dencal naa la Baara Mbay de.
Baara Mbay de.
Waaw.
Man mii, ay loolu ay waay.
Lu leer laa la wax, dencal naa la bay.
Ay ku ko tardé.
Yow Yow xam nga ni, yow xam nga ni Rama Rama, jàppal ni Rama.
Rama mu war a ne bëreet rek war a baar. Papa, loolu dina garaaw de.
Papa Rama na jàpp ni fu ma tëggee ceebu jën ji, dinaa dem ut si la de. Ne la jugal na tëggal lu neex.
Ay fay bañ a indi problème ci réew.
Maa la wax Lii de laa wax.
Ëpp na.
Ah, kon loolu dina neex. Waa Baye, bu ñu jógee ci li nga xam ne rek mooy programme bi, ñu daal di ñëw nag ci li nga xam ne rek moo fi xew jamono ji passé.
Dëgg la.
Muy ki nga xam ne rek moo fi jóge, muy Papa Thione.
Ndeysaan.
Ah, di koo xamante ne nag Sénégal, àdduna, ñëpp a ko bokk. Ñëpp a bokk tiis bi nga xamante ne rek moom la ñu am. Ma la koy jaale ndax yaakaar naa ni Thione moom ñëpp ñoo ko bokk, rawatina yéen ñi nga xamante ne yéen a bokkoon nag moom aar bi.
Dëgg la.
Ma la koy jaale, di la wax rek lan nga ñu mën a témoigner ci Papa Thione.
Waaw, li naay xol yëpp a tooy. Ñu ñàkk monument. Ki ñu ñàkk nag muy ndaanaan, comme ni ma koy waxee Rama. Ay wayam boo dégloo ba ci biir lépp ay yeete la.
Dëgg la.
Ah, ndax way na ko. Mooy àdduna bett nga ma duniya safato masina. Wayam boobu bu ma ko dégloo, sama xol day tooy.
Dëgg la.
Ndax loolu mooy foofu téere la. Te dëgg la, xam nga jamono tey nit du dara. Comme ni ñu koy waxee. Ba bul na lee doo dara rek bul mer.
Dëgg la.
Di ko ñaanal Thione Ballago Seck. Ah, monument boobu dem, yàlla na suuf oyof lool ci kawam.
Amiin.
Di ko jaale sama frère, comme ni ma koy waxee, Wally Ballago. Di ko ñaanal yàlla na mbir mi oyof lool ci kawam. Ah.
Amiin.
Ndax nag Faramareen danoo ñàkk, dama naan sax askanu ngéwël.
Dëgg la.
Askanu ngéwël laa wax.
Dëgg la.
Waaw, tey ki ni ñàkk monument la. Ñu ngi koy ñaanal borom bi xaaral ko àjjana. May jaale kinne, ah, ajaruti kinne, maa ngi koy jaale bu baax. Di jaale famille Seck gépp. Waaw.
Dëgg la. Kon yaakaar naa ni kooku di Papa Thione, saa yi ñu ko tuddee rek xol yëpp dafay daal di tooy.
Dëgg la.
Ndax nag fi mu toll la ci àdduna bi, toll ko ci ñi nga xamante ne rek ñooy sénégalais yi. Mu mel ni tey, comme ni ñu koy waxee chaque jour, artiste tant que mu ngi dund, kenn du ko xam.
Dëgg la.
Baaxoo nañ loolu di ko gis fii.
Mooy li ma la wax, xam nga nee naa la artiste li na ci moom dafa bari.
Dëgg la.
Xam nga dan na artiste dafa tiis. Waaw, li nay nit ki boo koy déglu, déglu ko ba ci biir, bay déglu ay mosam. Comme ci ndongo sama waa ji.
Dëgg la.
Tey booy déglu ay woyam, boo dégloo ba ci biir, xam nga day wax ci borom bi, way ci Seydina Muhammad.
Micro bi.
Sama waa ji tey bi mu fi jógee, bi ko nit ñi di déglu bu baax a baax a baax, ci lañ xam ni kat kii nekkate beneen affaire la woon. Ndongo, waaw. Buñ fi jógee nag, buñ fi nekkee bu jóge fi, ci ngay doog a xam ne ñii am na lu leen yàlla may.
Dëgg la.
Tey xoola coon ay wayam, ah, Seydina Muhammad.
Woyam yëpp jàngale la.
Jàngale la. Ah, di ndaanaan.
Dëgg la.
Waaw, kon dama ne sunu ndaanaan yooyu ak ñi fi nekk, yàlla na leen borom bi guddal seeni fan.
Amin.
Daa yàggal leen fi loolu te xam ni ay idole lanu, ay monument lanu, xam nga ay nit ñu yeeta lanu.
Dëgg la.
Yàlla na fi jàmm yàgg daal, waaw.
Amin, yàlla na fi jàmm yàgg. Ñu koy dellu rek di ko jaale rek Sénégal yëpp, di ko jaale àdduna yëpp, di ko jaale tamit ñi nga xam ne rek ñooy njabootam sës si moom rek, di wax rek yàlla na suuf sedd ci kawam.
Amin. Amin.
Duñu tàyyi mukk ci di ko ñaanal.
Amin.
Saa su nekk lim fi bàyyi tamit ñuy ñaan rek muy njëriñ, te ñuy ñaan tamit njaboot ji nga xam ne moom la fi bàyyi rek yàlla teg si loxo.
Amin.
Bu ñu jógee si loolu rek dañuy ñëw ci Baye Demba. Baye Demba, mun nga ñu ñëwal tuuti si sa carrière, ci sa jaar-jaar, si tënk rek.
Waaw, sama jaar-jaar, ndax dama tàmbalee ci groupe 5-5, jóge ci groupe 5-5, jaar ci groupe yi bare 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 bare, ah. Jaar nag école des arts, jàng fa musique, parce que jaar naa école des arts, jàng fa li naan solfège. Ah.
Kon jàng école des arts, jàng musique.
Waaw. École des arts jaar naa fa. École des arts bi nekk fii Grande Mosquée ci ginnaaw. Waaw.
Dëgg la.
Voilà, jaar def fa, jàng fa, jàng naa fa sax balafon. Damay tëgg balafon en même temps, damay tëgg balafon, xam nga.
Dëgg la.
Jóge fa nag, jaar ci tànn bér yeeg. Ndax xam nga nag jaar jaar moom ci foofu ngay tàmbalee.
Dëgg la.
Ndax xam nga tey bu njëkk, tey bu ñu dem tëgg sabar, sabar bi dañ ko dem jël gàddu ko. Taxaw gàddu ko, ñu démarré minuit ba 2 heures du matin. Mais léegi comme jamono di dem, tey pied ñëw, ñu teg ci kaw. Ndax nag dañu tarbiyu nag. Waaw, dañ dem gàddu sabar di tëgg muy neex. Léeg-léeg sam papa tourné dóor nu gelañu bopp. Waaw, mais yooyu yëpp.
Ci apprentissage bi la.
yooyu yëpp waaw Voilà. Ma jaar fa, xam nga. Jaar ci fo Medina, xam nga Medina moom boo fa nekkee moom, mbegeeg torotoog lépp ngay dawal. Jël pono dawal, xam nga yooyu yëpp jaar nañ ci daal.
Dëgg la.
Ah, jaar ci Titi sama jigéen.
Dëgg la.
Jaar ci Aline Mbaye Nder. Jaar ci xalaat, groupe xalaat bi nekkoon Sentinelle Gibraltar. Ndax foofu laa nekkoon doon fa fecc. Tey Groupe yi ma jaar daal bari na.
Dëgg la.
Viviane, xam nga. Jóge fa nag.
Nekkoon nga tamit ci Ndongolo.
Waaw, kooku jam jaale mi si jaaj ma sàmm nee na fa sama waa jooju.
Wallaay, ndeysaan.
Groupe jàmm, mooy nuyu groupe jàmm gépp, di ko ñaanal sama waa ji, yàlla na suuf oyof ci kawam.
Amiin, amiin.
Léegi nag ma nekk génération consciente, muy Papa Diouf. Waaw.
Dëgg la.
Jaar jaaru bàyyi noonu.
Tey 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 nan nga duggee ci génération consciente? Sa dugg foofu nan la demee?
Waaw, ni ma fa duggee tey Pape, xam nga Papa Diouf nag dama yàgg sentir.
Ndeysaan.
Waaw, dama yàgg sentir. Tey ñu dem ba ci biir mun a daal mbay il faut bàyyi ñëw ci groupe bi. Man it ma rafetlu loolu trop. Bi may njëkk a jouer ak ñoom, boobu ca Grand Théâtre la. Fa laa njëkk a présenté ak moom. Yàgg naa dem ay soirée di fa bëf. Vraiment muy gis li may def ci moom. Ñu dem ba ci biir nag. Borom bi ne woon tey la nag ma bokk ci jour boobu.
Dëgg la.
Waaw, noonu laa fa nekkee. Yes.
Noonu nga fa duggee ba instant bi yaa ngi fa di
Instant bi maa ngi fa, waaw.
Mais sa jógee par exemple ci Titi, lan moo nekkoon problème bi? Wala dafa amoon problème wala lan la?
Non, amul problème. Sama jógee foofu amul problème. Xam nga nag jaar-jaar moo mel noonu. Waaw. Tey bu la borom bi ne fii la rek, fii la.
Dëgg la.
Mais ba tey nag sama relation ak moom mi ngi nice. Ndax album bi muy def, vraiment dama ciy jouer, di si joxe sama xalaat bu baax. Ànd ceeg Ibou Ndour ak waa Prince Art. Mooy li may wax, maa ngi moom dañu bokk Prince Art.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Prince Art tey lu nu wootee, woo nañ ma ci Petit Gallé lépp lu mu mënti doon. Sama digganteeg Titi nag jàmm rek a fa am. Waaw, muy jigéen ju baax.
Bu la woowoon Tey ne la kaay tëggale ji ma nga def.
Xanaa doo dégg ba bi mu juree ñoo àndee Itali.
Ndeysaan.
Waaw, bu mu jur tournée bi ñu defee woon ñoo fa ànd. Bu ma woon léegi na ma bàyyi kaay jàpp ci liggéey bi, dama siy jàpp.
Dëgg la.
Waaw.
Kon coow leeg wax ju sew ji nañ ko bàyyi.
Waaw, mi ngi noonu.
Dara amu fa, jàmm rek a fa xew.
Dëgg la. Ma lay wax ne la Rama, Baye Demba tey ñëpp la amal jàmm.
Dëgg la.
Waaw, mooy li may wax rek tey gën nga tey sunu biir ah. Ñun aar bi ni bokk. Nanu bokk ndey ak baay rek, te bokk ndey ak baay bi mooy foo mu dëggu.
Dëgg la.
Waaw, man nag ñëpp laa sekk jàmm. Ndax ñoom ñëpp samay frère lañ, ñii maa leen si jiitu. Am na ñoo xam ne ñoo ma ci jiitu.
Dëgg la.
Waaye nag na rafet rek.
Waaw, na rafet.
Na mbir mi rafet.
Loolu rek moo ci am solo. Àdduna moom nit ki lu ci waay mënti nekk rek na rafet. Te aar bi ñëpp ko bokk.
Dëgg la.
Waaw, kon nag lu rafet rek moo ci war a mën a xew. Ah, ay ca Baye, ma ñëw nag ci li nga xam ne rek mooy Baye tey, kan mooy sa idole Baye tey, ci kan lay rootee, kan mooy idolam?
Mbaye Dieye.
Ndeysaan.
Waaw, sañ-sañi Biram Gueye, waaw.
Sama
Moom fu ma toog wax ko, man ci kooku lay rootee. Borom xolu jama boobu, kooku dafa baax.
Ndeysaan.
Du li ma bokk ak moom ndey ak baay de, mais nit ku baax a ngoogu, Mbaye Dieye séeri Maam Ndiaye. Baax ah. Loolu suñu doom yooyu muy Caane Fay. Moom it Caane sama doomu bopp la. Séeri Abu Gueye.
Ndeysaan.
Abu Gueye borom xolu jamaa boobu. Waaw. Tey ci kooku lay roy.
Dëgg la.
Ndax Mbaye Dieye tey dama tey léeg-léeg bu amee tournée maay dem mu yebal ma ci Super Étoile. Bu ma nekkee ci kaw scène bi di jouer mbaa may wax, yow boo nekkee ci biti da nga naan Mbaye Dieye mooy wax.
Da ngay yaakaar ne Mbaye Dieye wax, ñu bari dañ leen di jaawale.
Voilà. Voilà, man nag kooku laa fan.
Dëgg la.
Waaw, may samay dol.
Dëgg la, ndeysaan. Baye Demba di caatu sañ-sañ, tey bu ñu nee caatu sañ-sañ ñu ne Baye Demba. Baye Demba, est-ce que yéen bi diisul tey bu ñu nee sañ-sañ dañ naan Mbaye Dieye, bu ñu ci jógee ne Baye Demba te nga doon caatu famille bi, est-ce que yéen wi diisul?
Waaw, laaj nga ma lu ma neex. Ah, ma am ay mag ñoo xam ni vraiment tey dañoo bëgg seen rak muy Baye Demba, man jëmm ji toog.
Ndeysaan.
Tey xam nga tey seng-seng boo nee Mbaye Dieye, macha Allah, ne Baye Demba.
Dëgg la.
Sama mag yooyu tamit ah doon ñu oyof, bëgg ma lool, poussé ma ba tey ma yegg fii. Ah, kon li ma lay wax nag mooy yan bi foofu diisul. Ndax ñoom yombalal nan ma ko. Tey bu diisoon dama naan la diis na.
Dëgg la.
Mais ñoom dan ma ko yombalal nag. Ah, ñu doon na famille boo xam ne ñii ñoom laa bokkal baay, ñii ma bokk ñoom ndey ak baay. Mais tey boo nu gisee bu ñu toogee, doo xam tey ku mag. Tey xoolal Mbaye Dieye.
Dëgg la.
Tey Mbaye Dieye du taaw.
Dëgg la.
Moussa Faye mooy taaw.
Ndeysaan.
Mais dafa mel ni Mbaye mooy taaw, Moussa moom it nangul ko ko. Ñoom it tey ñu nangul ma loolu. Kon nag dama leen di ñaanal nag sama mag yooyu xéewal rek ak gudd fan. Dama leen di ñaanal. Ñu ngi noonu, Rama.
Dëgg la.
Waaw.
Ayca, muy lu rafet, ngeen bokk te ànd it, kenn mësu leen a dégg ngeen di dund si jàmm te yéen ñëpp ngeen di yëngu ci li nga xam ne rek tamit mooy aar bi tax ngéwél la ñu wax.
Dëgg la. Way.
Kon nag Baye Demba, ci li may ñëwaat rek mooy Baye, tey sa carrière tey, Baye Demba, lan moo la gën a marqué tey ci sa carrière?
Waaw, li ma gën a marqué sama carrière bokk na bi sama waa ji bin ma koy njëkk ne laaxu na muy Ndongo.
Ndeysaan.
Waaw, boobu nag daw loolu dafa ma marqué lool lool, dafa ma marqué. Waaw, dafa ma marqué. Ndax kooku sama xarit la woon. Sama carrière li ma ci gën a marqué nag, ama loolu ci la bokk.
Dëgg la.
Waaw.
Jour bi Ndongo Lo génne àdduna.
Waaw, bi ma koy njëkkee, parce que boobu maa ngi fa jógee. Jour dimanche la woon, may dem di jouer ji Club Med. Mais boobu bi may dem tey bi gars yi di tëgg, ma yëg naa ko heure bi ah. Ñu jug ñu départ fii dem di dem Club Med. Mais mu mel ni dama yëg loolu.
Mais boobu fekk na nga jóge groupe Jàmm.
Déedéet.
Boobu yaa ngi
Non, boobu xam nga Ndongo ci la tawatee.
Waaw, ci la
Boobu non, boobu maa ngi groupe Jàmm. Ñuy jouer ji parce que boobu toog nan boobu Ndongo affaire bi sonal ko loolu, ñu toog ay jours joué wuñu. Boobu may dem di jouer Club Med. Départ ñu dem ba foofu, dem bay waaj a démarrer, Baye Ndiaye mu Aziz Ndiaye woo ma na ma: "Mais 5-5 waaw, dégg li ma dégg?" Ma ne ko: "Lan?" Mu ne ma: "Sa waa ji." Ma ne ko: "Kan?" Mu ne ma: "Ndongo." Ma ne ko: "Non, waaye loolu ngay wax loolu amul." Xam nga, après nag téléphone bi di daw di daw, ma bàyyi fa gars yi, ma bàyyi fa waa 5-5, waxuma leen dara. Ci laa jël taxi jubali noonu. Loola ma gën a marqué nag. Waaw, loolu marqué na ma trop trop.
ci sa Carrière.
Yes.
Ndeysaan, dëgg la. Tey su ma la nee tey lan moo la gën a neex tey ci sa carrière, loo dund loo xam ne tey boo ko fàttalikoo rek mu neex la?
Waaw, bu ma ko fàttalikoo mu neex ma, mooy jàmm ji rek. Mooy jàmm ji ma am ak sama famille. Ah, jàmm ji ma am ak sama famille. Ak la ma sam papa dam wax naa ma bàyyi wéet wéet gore, wéetulu ko gore. Waaw, loolu doon na ci lu may neex. Wax jooju chaque jour day ñëw si sama chaque jour dafay ñëw si sama mind. Jàmm dafa neex.
Dëgg la.
Man jàmm ji ma am ak sama waa kër, xam nga rek, loolu rek neex na ma.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, dëgg la, te nit tamit dafay am kilifa.
Dëgg la.
Ni nga koy waxee. Bàyyi fi ñuy xam naa ni fa la ñuy jeexalee rek. Muy xam naa dinañ ñëwaat ci li nga xam ne rek
Gën a yaatal mbir mi.
Gën a yaatal mbir bi. Li ñuy ñëwaat, dinañ ñëwaat balaa ñuy jeexal si li nga xam ne mooy programme bi nga xam ne moom mooy li nga xam ne moom la ñuy xaar le 3.
Dëgg la.
Dinañ ci ñëwaat tëjee ko. Mais Baye, tey Baye, ci lan nga nekk exactement? Baye borom rëmbaru dancehall. Ci lan la ne Baye?
Borom baraay.
Lan, waaw, lan ngay waajal?
Borom puyaka puyaka.
Waaw, gis nga. Baye, lan lay waajal fu mu toll nii?
Waaw, fi mu toll nag, comme ñu ngi waaju dugg ci weeru koor gi, ñuy ñaan Yàlla nañ ci dugg ak bisimilah, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ah, sama waa ji maam Cheikh Jiri Ngoone production. Ah, tey ñu ngi am lu ñu waaj ci album bi. Incha Allah xam naa ni dina am lu ma sànni gaay yi. Waaw.
Après koor gi.
Waaw, ndax nag ñu ngi waaj. Incha Allah dana am lu ma sànni gaay yi. Te lépp dañ koy togg nag. Waaw, togg Waaw, xam nga togg nag mu ñor nga doog a yekk dafa neex.
Ba mu ñor. Moo am.
Ndax dañ ne ceeb ci biir cin, ah, bu amul xorom du neex.
Déedéet.
Waaw, kon na saf.
Waaw.
Lii da laa wax.
Kon day daal di saf rek. Kon ñu ngi xaar loolu bàyyi, ndax gars yi namm nañ la. Namm nañu bàyyi ak ay bagaasam. Yaa ma gën a xam. Waaw, kon bàyyi, xam naa dañuy ñëw rek tëj li nga xam ne rek mooy émission bi. Fi ñuy ñëw rek mooy nga ñëwaat tuuti ci bés bi, fàttali nit ñi nan lay amee ak kañ la ak fan la.
Bés bi nag mi ngi démarré 21 heures. Incha Allah 21 heures, fu waaye ne da nga ñëw. Bés bi daal ñu ngi koy waaj, ndax nag foor nañ sabar yëpp. Sabar yëpp foor nañ leen ay foor yu bees.
Fan lay amee exactement ci Fass? Fii si buntu kër gi?
Boo génnee rek ci buntu kër gi rek.
Incha Allah.
Waaw, ci bayal bi noonu nag. Dinañ ko defar ba mu taaru. Boo ñëwee ci bés bi, di nga kontaan lool. Incha Allah. Di ñaan nag ñi nga xam ne nag ñu ngi ci réew mi. Ah, lépp luñ ci mën a jàpp tey nañ jàpp ci bés bi. May woo ñëpp. Waaw, di woo, maa ngi woo ñëpp. Surtout nag suñu président. Ah, maa ngi lay woo ci bés bi. Mi ngi noonu daal. Le 3 avril. Rendez-vous le 3 avril, samedi 3 avril, fii ci Fass, incha Allah. Mi ngi noonu.
Ayca, kon yaakaar naa ni loolu leer na. Wax nañ leen date bi, wax leen li nga xam ne mooy adresse bi. Kon nag yaakaar naa ni ku ñëwul rek ci yow la.
Naa la wax lii.
Bés bi man de duma ko rate, te yaakaar naa ne yéen tamit du ngeen ko rate, ndax yaakaar naa ni li nga xam ne mooy ngéwél bu wootee foofu dafay neex, rawatina Baye Demba ànd ak ñi nga xamante ne rek ñooy waa Seng Seng, ànd ak i mbokkam, ànd ak i xaritam.
Dëgg la.
Ñu gunge ko ci bés bi. Ñun ñëpp dinañ ñëw, ñun ñëpp dinañ teew incha Allah. Ñu ngi leen di wax yéen ñëpp ngeen teew, bu ko kenn ute.
Ñuy ñaan nag Yàlla may ñu tal ak fekke.
Maa la wax loolu.
ba bés ba egsi ak jàmm, incha Allah. Nii rek laa koy defee saa su nekk, ma leen di wax rek beneen yoon lay doon ak beneen ndaandaan. Kon ba le 3 avril, incha Allah.